Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Thiénaba, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen nuyu, di leen ziar. Ginnaaw bi nuyoo leen nuyoo islam boobu di asalaamaaleykum, ñu ngi toftal ci nuyoo bi suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu baay, suñu xarit, Sëriñ Assane Seck. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam ba ci kanam a kanam. Suñu nee Sëriñ Assane nag, yaatu na ginnaaw chef de village, imaamu ratib ak pàkk bi nga xamante ni foofu lañ nekk, muy daara Seydi Aboubacar Cissé, ki ko fondé di Baye Thione Cissé, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Ki ko fi nekkal tey di Serigne Daara Mouhamad Cissé, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla def ci moom barke ba naal yim naal ci daara ji, Yàlla àggale ko. Xam naa ni tey lu ñu teew kenn du ko jeex, macha Allah. Ku gis fii ñu nekk xam ni ñu ngi ci alentour bi nga xamante ni moom la ñuy waajal bis bu màgg boobu. Bis boobu mooy lan? Mooy conférence bi nga xamante ni xale yi nga xamante ni ñoo mokkal alquran ci daara yi Seydi Aboubacar Cissé, ñoom lañ ko war a feetale. Kon nag bisub alquran la. Tey nag di macha Allah, dimanche bii moo mujj ci dimanche bi nga xamante ni ba ca topp moom la ñuy dëgmal ci wàllu conférence. Ñu daje woon fii, macha Allah, di def set setal. Ngir lan? Su gan yi ñëwee fii mën a ñoŋ. Ngir lan? Waaye ngir lan? Tey changé nañ fi nga xamante ni andu nañ tuuti ci fi nga xamante ni foofu lañ ko doon defee, macha Allah. Duñ ci sori, dañuy jox sëriñ daara ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu nuyoo, macha Allah, di wax tey bis beeg set setal bi, macha Allah, yan jàngat la ci def. Sëriñ daara Mouhamad, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku Thiénaba TV, ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziara, di leen ndokkeel bu baax a baax, tey jéggalu bu baax a baax. Ñi ngi ziara Baye Serigne Assane Seck, xalifa général, di ko ñaanal Yàlla mu dolli ko wér, guddal fanam. Waaye nuyu boobu law ba ci ñi njabootu maam Ahmadou Ndaak yëpp, moo xam njaboot dara la, moo xam njabootu diine la. Nuyu imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou ak mboolem imaam yi ne ci dëkk bi. Waaye nuyu chef de village Serigne Alhassane Niane, nga xam ne ci koñam la daara ji nekk, di ko ziara, mook chef de quartier yi ne ci Thiénaba yëpp. Nuyu suñu wayjur Baye Àndale Cissé, ñaanal ko Yàlla mu doole ko wér, guddal fanam. Waaye ñaanal suñu wayjur yi jiitu, Yàlla jolli leen jéggal ak yërmande. Ci ndigalu ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara ji yëpp, macha Allah, ci lañ ànd ak xale yi tey jii doon set setal fii nga xam ne moo ci wuntu daara ji ak li ko wër yëpp pour waajal conférence bi. Ndax chaque année dañuy def yëngatu boo xam ne mooy waajal conférence bi. Kon nag ren ñu jël li nga xam ne mooy set setal, nga xam ne koñ bi yëpp dañ koy defaraat ba mu jekk, incha Allah. Lu fiy mbalit ñu jëlee ko fi, nettoyé waat ko ba nga xam ni képp ku egsi ci fii rek dara du lay lu lay déranger du fi am, bu àndee kàttanu Yàlla. Ñu ànd ceeg nag ñi nga xam ni ñoo génne ci daara ji, muy sëñ Modou Mbourokh ak Alxaaji Taala ak ñi ñu ko bokkal ñëpp, ñu nekk suñ ginnaaw, yéen a ngi leen di gis, am taxawaay lool, macha Allah. Di beral nuyoo suñu mag Serigne Ousseynou Cissé, jóge Kër Madaaru, indi otoom ak ñi muy liggéeyal yëpp pour ñëw jàpp ci liggéey bi, xam ne ñoo ko bokk ak mbokk yi nga xam ne dab si nañ ci ñëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yóbbu ñu ci dimanche le 5, ñu ànd ak mbokk yi ba li ñu waajal wala li ñu bëgg mbokk julli yëpp gis ko ci daara ji, ñu fekk ko, incha Allah. Rawatina nag pose première bi nga pierre bi nga xam ne war nañ ko amalaale, di ci woowaale ñëpp, di ci bàyyiwaale la xel ñëpp, incha Allah, bu soobee Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ko waxee rek, alhamdulilah, kàddu yi am na solo. Tey ñu gis ni yow yaa njëkk a summi sa mbubbum sëriñ daara. Wax dëgg Yàlla, nekk sur le terrain tey, dàq jàpp gaa yi bant, macha Allah, dàq bale, dàq tonni. Suñu gëstoot ñu gis ay tuut tànk yoo xamante ni, macha Allah, ba léegi ñu ngi ci toog ci daara ji. Kon dafay wane ni ñii bis bi ñuy dëgmal, macha Allah, amal na leen importance. Sëñ daara, loolu maanaam ban jàngat nga ci def?
Waa, xam ne liggéey bi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun daanaka ay ndaw lañ nag, wax dëgg Yàlla. Yàllaa ñu nattoo ñu jiite liggéey bi rek, waaye ñoo ñiy liggéey nii daanaka ñoo ci yem. Moo tax tamit lu mu mën a doon dañ ci ànd ak ñoom. Bu dee ci njàng bi ñu ànd ci ak ñoom, bu dee ci liggéey bi ñu ànd ci ak ñoom, lu mu ci mën a doon ñu ànd ak ñoom. Ndax tamit xale bi dañ ko fekk muy bay, mbay mi rafet lool, bari lool. Ñu ni ko: "Waaw, yow sa xëy mi neex na de, mbay mi rafet na de, jàmbaar nga ne." Mu ne: "Waaw, ak bëti baay." Mooy baayam mi ngi taxawoon ci wetam di ko xool. Kon ñun buñ summee koo ànd ak yéen, day tax ngeen gën a sawar, day tax ñu gën a am passeef, day tax ku bëggul woon a jàpp sax, boo ñëwee dina nga jàpp, incha Allah.
Yal na Yàlla barkeel sëñ daara, jërëjëf. Xam naa ñu taxaw ak suñu pekk sëñ Talla Seck, macha Allah, ibnu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck. Yal na Yàlla yokki leeram te tas ñu ci barkeem. Moom it gis nga ko tey ji, am na programme yu bari yoo xamante ni da ko dëddu ngir ñëw ci set setal bi ak liggéey yu rafet yi nga xamante ni def na ko ci waajtaay yi nga xamante ni bokkoon na ci comité relation extérieure, macha Allah. Ba tey fii tamit tey mu wàccaat sur le terrain ci mbale bi. Sëñ Talla, lan nga waxtaan ci loolu, macha Allah?
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara te di baalu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp. Sëñ Maodo, ñu ngi lay ziyaar bu baax, Di nuyu mbokk Thiénaba yi ñuy seetaan yëpp ak li wër Thiénaba ak bitim réew. Di nuyu xalif général Baye Serigne Assane Seck ak chef de village Serigne Alassane Niane, monsieur le maire Talla Alhaji Talla Diagne, imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou Seck. Comme noonu lañ ko baaxoo di nuyoo ci dëkk bi, ñi ngi nuyu ñëpp, waaye ñi ngi nuyu directeur Alpha Ibrahima Sarr, ndax njabootam yëpp a ngi fii ci set setal bi. Waaw, yaakaar naa ni bis bi fii suñ fi ñëwee tey dañ ci am sawartement. Day mel ni jamono yi ñu nekk ci daara ji di jàng, événement am ci daara ji, sawar gi ñu am tëj si ñu alliwoo bañ a jàng, ñëw ci set setal bi, sawarte googu ñu doon am, sawarte googu lañu àndal nii tey. Yàlla xam na dara dara changé wu ci ñun. Jamono yi ñu nekk ci daara ji di jàng, daara ji naqariwul woon si ñun, moo tax ñu ñeme woon daara ji ba léegi. Sëñ daara ragaluñ ko woon, dañoo defoon comme bu jàng xasee ba jot, moom kenn du ko ñemee xool moom, ndax da ngay jàng ba jàng ba darsu bi jeex. Buñ demee ba jógee ci cadre jàng moom, ñooy demandoo tool, ñooy kafandoo, bëri lépp dañ koy def, ndax moom daanaka ku wàcce boppam la. Mouhamed Cissé, di ko ñaanal Yàlla gën koo taxawu, gën koo jàppale ci daaraam ji. Ñun amuñu lu dul daara ji, amuñu lu dul daara ji, te daara ji nag ñu ngi ciy gis avancement bu baax a baax a baax, ndax boo xoolee tey bëri na ñoo xamante ni mokkal nañ ci daara ji, ñu ngi nii ci set setal bi, jaar ci ñi bokk ci ñi génnee ci daara ji te mokk alxuraan. Ci samay loxo lañ feree ijji. Man mii fii laa nekkoon di jàngale ci daara ji, ñu baree bari maa leen jàngal ba ñu far ijji, ma jox leen seen daara mu dalal leen téere. Ñooñu nag mokkal nañ ba ñooñu jeex nañ ci daara ji, plus de 60 personnes la, ëppoon nañ ko sax. Damay génne ku far ijji, ma génne la, dugal la ci xalxa yi, jox la téere, seen daara continuer la sa njàng. Ñooñu nag ñëpp mokkal nañ alxuraan ba jamono ji ñuy waxee ñii di tari nii, amul kenn koo xam fekkante naa ci ak moom ci daara ji. Ñi tari woon daaw fekkante wu ma fekk kenn ci daara ji, ñi tari woon daaw jéeg fekkante wu ma fekk kenn ci daara ji. Kon loolu avancement la, te at bu jot dinañ am lu mat 20 nit wala 20 ak lu teg ci ay nit yoo xamante ni mokkal nañ alxuraan, ci ay xale la ñu doon. Depuis 2011 ak léegi, trois sélections génn nañ fi yoo xamante ni fekkante wu ma fekk kenn ci daara ji. Kon loolu avancement la bu baax a baax, ñu ngi ci sant Yàlla baax, di gërëm, di nuyu Serigne Modou mi ak Serigne Maodo Seck, sëñ Isma, taxawaay yi macha Allah. Ñun ay yitte yu bëree bëree lañ bàyyi fi ne ni sëñ Maodo may xaar, ñu war a dem Ndiassane. Nii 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 lii ma sol nii dama ko simmi, nii laay demee, ndax du ma jaaraat kër ga bu soobee Yàlla. Dama ne woon naa ñëw fii barkeelu, waaye comme ñaq naa ba sama yaram yëg naa ni tooy na rek, alhamdulilah, sama aajo faju na. Ñi ngi ñaanal Baye Thione Cissé, Yàlla gën a seral tëdduwaayam, moom ak i magam ak i rakkam, Baye Alaaj Talla Cissé, Baye Mamour, Baye Alaaj, Baye Papa Cissé, Baye Si Ahmad Tidiane Seck, ñooñu nga xam ñoom ŋànkoon daara ji. Ñooñu noonu Yàlla na Yàlla seral seen tëdduwaay. Man Baye Thione aw ma fayam, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Waaw, alhamdulilah. Kon kaddu sëñ Talla yooyu nga xamante ni moo fi rot léegi, macha Allah, yal na Yàlla barkeel ko ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci rabita bi ak ñi nga xamante ni macha Allah génnewuñ fi. Xanaa ñu ànd ak beneen soxna soo xamante ni macha Allah soxna la ci biir soxna yi, macha Allah, soxna yëpp ay jàmbaar lañ, ndax sëñ Ibrahima Seck daan na wax naan su xare amaatoon, jigéen ñi lay jël jox leen fitalu guddi yi. Loolu nag ndam la, te ba léegi Thiénaba ngi koy jëfe, ndax liggéey boo gis rek macha Allah góor ñi ñoo, jigéen ñi ñoom ñooy nekk devant, macha Allah, ñoom ñooy gën a jàmbaar la. Ñu daje keneen koo xam ne ñu ngi koy wax soxna Yaa Fatou Seck, macha Allah. Yaa soxna Yaa Fatou, gis nañ nga ànd ak ay jigéen yu bëree bëri, ñoom Nogay Sarr, ñoom Adja May ak jigéen ñu mag, ñoom Yaa Xadi, ñoom ñëpp a ngi ci biir, macha Allah. Ngeen ñëw ci set setal bi te gën a jàmbaare ba léegi bàyyi wala seen tànk. Ban courage moo leen may, macha Allah, tey bépp jigéen boo xam ne bépp liggéey boo xamante ni daara jàng koy def rek ngeen féete ci kanam?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Modou, ñu ngi kontaan bu baax ci set setal bi, parce que yaakaar naa ni ñun moom ñun ñëpp ñëw nañ, macha Allah, jàpp ci set setal bi bu baax, parce que sëñ daara moom yaakaar naa bu ñu woowee lu ñu jàppoon dañu koy bàyyi, parce que li ñuy def ni defaluñ ko ko, defaluñ ko suñu bopp, daara ji lañ koy defal, parce que bisu Alxuraan moom kenn du ci def dara ba recc ko. Ñu ngi kontaan bu baax nag ci dajeeg suñu mbokku daara yi nga xam te ne jigéen ñi macha Allah kenn manqué wul, ñëpp ñëw nañ, macha Allah, kontaan nañ daal.
Yu am solo, macha Allah. Xam naa dañ lay laaj sa dernier kàddu rek, lan nga xalaat ci daara ji, lan nga jàpp incha Allahu rabbi kii di la seetaan pour bëgg mu dolli la ko ci daara ji?
Waa daara ji nag ñu ngi ciy woo ñëpp, soxla nañ ci ku ñu jàppale bu baax a baax, parce que dañoo jublu liggéey bu rëy a rëy. Ñu ngi ciy woo ñëpp ñu jàpp ci daara ji bu baax a baax, parce que daara ji daal mooy suñu yitte te bëgg nañ ñëpp def ko seen yitte incha Allah. Baax na.
Macha Allah, soxna Yaa Fatou Seck, kàddu yi am na solo. Waxal leen nga bépp jigéen boo xamante ni mi ngi fi. Yal Yàlla barkeel leen, Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak xéewal ak xel mu dal. Yow mii duñu seetaan, li ñu dëgmal muy dimanche le 5 juin incha Allahu rabbi, ñoo ngi ñaan Yàlla bépp kattan boo xamante ni macha Allah am nga koy dimbal yu jëm ci daara ji, leneen ak leneen, incha Allah ñu ngi leen di ñaan ngeen teg ci loxo. Mucc, xéewal ak sutura ak xel mu dal, yal na Yàlla defal ñu ko, Yàlla defal Thiénaba TV jàmm ak sutura ak mu gën a yokk ba nekk télé national ci barke.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.